Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.
Ñu ne ko 70 000 kiiraay yi ñu wax nag, mu ne gis naa ko. Lahu inu alafin min alxujubi, mu ne xaqiqal muhammad yi 70 000 kiiraay mu nga fa diggante mook pays ba. Ñu ne ko bàyyi sa tukki bi nag, mu ne sama tukki ba xayra mu ayesi, sama yaakaar tasu si, maanaam àgg na. Ñu ne loo fekk ci yonent bi? Mu ne li ma gis daal, yonent bi huwa al kullu minhu al kullu batnan wa zahiran fa bahrun siwaahu ma lana fihi masrabun. Mu ne dëgg-dëgg yonent bi mooy lépp, te lépp ci moom la baxee ko. Maa ngi leen di wax ne géej gu dul xaqiqal muhammadiya ñun amuñ fu ñu naanee. Loolu neex naa xam, parce que yonent bi nee na ku dul man ci man nga jógee. Cheikhu Tidiane ne ku dul man ci man nga jëlee. Baye Niass ñëw ne lu ne lu ne lu fi lu fi man la. Nga gis ne kon ñetti góor yooyu nekk ci àdduna bi tey, moom la Yàlla doon wax naan yonent Yàlla Moussa: fa zakkirhum bi ayaamillaahi, na nga fàttalil góor Yàlla yi bési Yàlla yi. Bési Yàlla yi nag ñett rek la: mooy bés bi Yàlla feeñalee melom wi, taxaw ci nubuwatu di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak bés bi mu feeñalee jëmmam ji, dégg nga, turam wi taxaw ci wilaayatu di Ahmad Tijaani, ak bés bi ñu feeñalee jëmmam ñi di Saalum Saalum bi taxaw ci maqaama xilaafatu. Waaye ñetti yooyu jëmm yëpp benn jëmm rek la. Moom la bàyyi di junju naan dox naa ci guddi ak ci guddi gu guddi, waaye bi ma demee ba ci yàgg xam naa ne ba tey ci moom lay xoos. Moom rek mooy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, mooy maljaul ghuraba. Ñi tumuranke yëpp tey ci àdduna bi bàyyi lañ jubal, ñi jaaxle yëpp ci àdduna bi tey bàyyi lañ jubal, ndax quintessence su islam ak quintessence su monde suufi wala islaamu suufi wala tariqa, Mawlana Cheikh Ibrahima Niass moo koy séddale tey. Ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne ci alquran: wala tamutunna illa wa antum muslimuna, bu leen dee mukk fekk doonoo leen ay dëgg-dëgg jullit, wala fekk doonoo leen ñu sànni seen bopp ci xadara Yàlla bi. Te loolu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass moo koy séddale tey. Ndax Cheikhu Tidiane waxoon na ne inna asla dunubi kulluha danbul wujudi, cosaanu bàkkaar yi mooy bàkkaaru ne fi. Kan moo ñu fi jëlee? Ah, kan moo ñu fi jëlee? Waaw, Cheikh Ibrahima Niass rek moo ñu fi jëlee. Moo tax Baye Cheikh Tidiane waxoon ne cosaanu bàkkaar yi mooy bàkkaaru ne fi. Te yéen ñëpp tubaab, jànkatu tubaab yi, bi ngeen di jàng ba xóot, lan la leen philosophe jàngal? Je pense donc je suis. Ah, xalaat naa maa ngi nekk. Loo wax lu dul may rek waxoo dëgg. Loolu bëgguñ see àgg. Moo tax Cheikh Tidiane waxoon ne alxaqu yulhima al abda wal abdu yafhamu man ulhima sawaaba wa jaa alayhi nutqu li yantafia bihi al gayru zalika al muraadu al aham wal maqsud. Dama bëgg wax lan moo fiy Baay Ñas, ndax Cheikh Tidiane daf ne Yàlla mooy dey jàmm bi boppam. Jàmm bi comprendre liñ ko dey, compréhension boobu nga am mooy fatxu. Ndax Baay wax nañ ko lan mooy fatxu, mu ne al ilmu bihi. Baay dañ ne ko lan mooy àgg ci Yàlla, mu ne mooy xam-xam bi rek, accéder ci xam-xam bi. Su doon woon xam-xam bi ñu accéder, ñëpp àgg nañ ci Yàlla. Bi nga àggee ci Yàlla, foo ne foo newul woon, loo gis loo gisul woon, waaye connaissance bi moo lay yóbbu ci xadara Yàlla bi. Te xadara Yàlla bi du fenn fu dul fa nga yëgee ne Yàlla rek kay Yàlla. Même bu dee ci biir duus bi sax, yaa gën a sell barab ka nekk ci biir jàkka ja te xamul ne Yàlla rek kay Yàlla. Loolu bàyyi ñu su ko defal. Moo tax ñun ñëpp nañu wax jërëjëfee Baye. Moo tax kon nga gis ne kon foofu mooy xadaratul qudsi. Ñu ne inda maqin siwaaha, mooy fi nga yëgee ne effacé nga lu duhut Yàlla. La siwaaha, ndax dara amu fi lu dut Yàlla. Man yaa man yarumu liqaaha, yow mi ut ci dajek lu dut Yàlla. Xadaratul qudsi ñu ne mooy kan? Ñu ne mooy aynu wajhil ilaahi, mooy jëmmi jëmmi Yàlla ji. Fa nu fa mu daamu kaasin, ku fa naane kaas, maanaam ku fa am dégg, yuraaqu ulaaha, da nga am kawe lool. Xadara boobu la Cheikhu Tidiane bëgg ñëpp jëm. Xadara boobu la yonent Yàlla Muhammad doon oo nit ñi. Yonent Yàlla Muhammad àgg na ci xadara boobu. Ba mu àggee ci xadara boobu, lu mu wax? Daf ne lam ara inda ru'yati rabbi ahadan fi samawati wal ardi hatta zamantu annahu maatu kulluhum. Yonent Yàlla Muhammad bi mu àggee ci xadara boobu dafa wax ne gisuma diggante asamaan ak suuf benn doomi aadama wala benn mbindeef Yàlla. Bi ma fa àggee damaa yaakaar ne dara dundatul ci kaw suuf. Loolu baa yóbbu leen fi. Cheikhu Tidiane bi mu fa duggee lan la wax? Daf ne képp ku am dégg ci xadara Yàlla bi, fa law irtafa alxijaabu an zaati min xaysu hiya hiya wa samiat kalaamu xaya min xaysu ma hiya hiya la samiat anna kalaamu kulluhu Kalimatun. Cheikh Tidiane nee na buñ la murilee kiiraay yi ba nga déggee fa nga war a déggee, gisee fa nga gisee, di nga xam ne kenn kàddu rek a fi nekk. Yii yëpp nag ay ishaaraat la yoo xamante ne moom la ñuy wax naan mooy quintessence su suufi, mooy quintessence su islam, mooy quintessence su ut sëriñ. Moo tax nag suñ daje bii ñu daje tey, daje amma bi ni amati rabbika fa hadis la. Yàllaa ñu def xéewal ne na ngeen ko waxtaanee ba ñëpp dégg ko. Cheikhu Tidiane bi mu ñëwee tamit daf ne daje yi tey, daje bi du dara lu dul Yàllaa day jàpp jàmbi boppam, jàmbi dégg dey wi. Cheikhu Tidiane nee na ku dégg dey wi da nga cee war a wax. Ñu ne ko Cheikhu Tidiane lu tax? Mu ne pour ku dul yow ñëw jëriñu si. Kon yaakaar naa looloo tax ñu baas tey. Waaye bu doon kenn ku nekk ci ñun pare nañ ci kurus. Bu doon kenn ku nekk ci ñun, bu dee tarixa dañ ciy pare, pare nañ ci. Bu dee kenn ku nekk ci ñun dañuy pare ci diine, ñun pare nañ ci. Waaye lan moo tax mënuñoo noppi? Parce que Cheikhu Tidiane nee na ku mos mbir mi da ngaa war a yuuxu ba ñëpp dégg la. Yaakaar naa loolu moo tax tey taalibey bàyyi di takk rajo, moo tax ñuy baas si mbedd yi, moo tax ñu bëgg a wax ak nit ñi, ndax lu ñu Cheikhu Tidiane wax ne wax leen ba ñëpp dégg. Moo tax nañu sikkar ba ñëpp dégguñu, dégg nga, nañu wax ba ñëpp dégguñu. Bu gaa yi jëlsee, bu gaa yi jegee garab gi, garab gi wax leen ne maa Yàlla. Ndax yonent Yàlla Muusa, taalibeem ba, moo taalibe Yàlla ga moo oo yonent Yàlla Muusa ci pay Yàlla bi. Taalibeem ba la mooy tàkk-tàkk ba, ndax tàkk-tàkk bee tàkk ci lëndëm gi. Yonent Yàlla Muusa seen safara ne xaaral ma dem, bu fekkee ay doomu aadama ñu gunge ma wala ñu wetteelu ñu, bu dul ay doomu aadama tëbb lu ñu jaaroo ba suba. Mu jege si, di jege si, di jege si, ba jege tàkk-tàkk bi, garab gi ne ko ma Yàlla. Tàkk-tàkk boobu nag mooy tàkk-tàkk taalibey bàyyi tey. Dañoo war a tàkk ci xam-xam, dañoo war a tàkk ci sikkar, dañoo war a tàkk ci ay jikko yu kawe. Bu nit ñi jegee nag, bu boobaa saalum saalum bi dana wax ak ñoom. Moo tax nag kon loolu moo indi jotaay yi tey. Jotaay yi tey, bu fekkoon ne ñaari nit la ñu toog xool sëriñ bi mu jógee Medina Baye, ñun ñu xool ko rek, ñun jëriñu nañ. Lu tax? Cheikhu Tidiane moo wax ne inna ijtimaat diiniyati wa tariqati, mu ne daje diine yi ak daje tariqa tijaan yi ñuy daje, asirru fiha, secret bi, ilqaul muridina, mooy wàll gi ñu war a wàllante, tëbb gi ñu war a jëriñante, te kenn ku ci nekk mel nu melut woon ba muy jóge këram. Cheikhu Tidiane nee na loolu rek la ñuy doyee suñ daje yi tey. Te kon tey buñ ñëwee fii daje, ñun ñëpp ñu doon ay afariqul ghuraba, kenn ku nekk jóge fu tumuranke ñëw dajeeg suñ kilif yi nga xamante ne jóge nañ Medina Baye. Medina Baye nga xamante ne Baye mooy na fi àdduna bi yem. Dëgg la de, foofu la àdduna bi yem. Loolu la naar bi waxoon ne xifir rubu ladal madinata fa jamii ma tahwa fi dhaka al marbai. Yow mi xaatir ba sa xel daj Medina Baye, taxawal. Bu fekkee ne am nga loo doon bëgg, yow mi doon ut loo bëgg, di dox, di dox ba dugg Medina Baye, taxawal. Fa jamii ma tahwa, lépp loo doon bébé sa dund, fi zakal marba i, ci kuuru kaara boobu nga koy fekk. Waa ji moom Medina mooy kan? Mooy kii wax naan iqdun tanazama min mahamidi ahmadin wa hudan tajassama kay yara urai. Waa ji dafa xool Cheikh Ibrahima Niass pour ma tëj, mu xool ko ba ci yàgg mu ne kii daal mooy caqi alhamdulillah, mooy iqdun tanazama min mahamidi ahmadin, mooy caqi alhamdulillah, wa hudan mooy njub, kay yara urai, njub guñ tabax comme jëmm pour ñi bëgg a jub njub, ñu ne leen njub a ngi nii, muy Alaaji Ibrahima Niass. Baye Niass tontu na ko ne ko fa sirtu anal haadi wa wustu bi wafati. Ah, Baye wax na loolu, falaw buxtuma indi min asirri la raaw ilahan siwa. Ah, yooyu yëpp Cheikh Ibrahima Niass wax na ko. Nga gis ne benn waaye dafa xool, maa ngi koy liir tey ci bëccëg, Abdoulaye Ittawshin dafa xool Baye, xool ko, xool ko ba ci yàgg mu ne ah, gis naa géej gu toog ci kaw lal te lal bi tooyul, waaye gis naa jant guy ut ci kel garab. Loolu mooy lan? Loolu mooy loolu. Moo tax Alaaji Ibrahima Niass, képp ku mës a jàkkaarloog moom bëgg a wax ci moom, bu pays bi fudduwul mënoo wax ci moom dara, loo bëri bëri xam-xam. Ndax Baye nee na dafa oo nit ñi ne bu ma doon dugg néeg bi, diw dugg, diw dugg, diw dugg, diw dugg, danaa dugg. Ñu ne ko ñooñu fu ñu nekk nga nekk. Baye ne leen maa ngi ci néeg bu ma kenn fekkul. Boo demee ci Cheikh Tidiane ci Jaahir Maani, mu ngi jàngale wàllu Yàlla yëpp, waaye daf naan xutbu mu ngi duggee fii baabil maxda yi, bunt buñ ko fekkul, buñ ko foogul lay ñëw. Moo tax naar bi waxoon ne ko achamsun badat bil layli taali oha sha'dun wa ma kaana sha'nu shamsi bil layli an ta'tu. Mu ne dañoo bëgg a jommeem jant gu feeñ ci guddi. Baaxoowuñ kat ñu doon gis jant muy feeñ ci guddi. Jant gi mooy lan? Jant gi mooy maqaama góor Yàlla yi. Musula feeñ ci guddi, maanaam guddi mooy nit ku ñuul. Jant gi ci gën a kawe mooy maqaama nubuwatu. Ñëpp yonent yi ay nit yu weex lañu woon. Bi gën a kawe mooy yonentu Yàlla Muhammad. Wilaayatul yëpp dañ ko paqueté ci Cheikh Tidiane, weex la. Kon ñaar ñëpp dañuy tegtali bëccëg. Ñu ne jommi nañ, jant gi feeñ na guddi. Te baaxoo ñoon di gis jant guddi. Guddi googu mooy der wu ñuul wi, maqaama bi mooy jant gi feeñ na ci saalum saalum bi.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Bëgguma gën.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.